Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidi al anbiyaai walmursalin, xaatimi nabiina wa imaami almursalin, sayidina Muhammadin ibnu Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñu ñuy siifur ci télé bii di UD TV, tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, te di leen jox seen wàccuwaay. Di jiital si nuyu bi kilifa diine yi, ñu ngi leen jiital ci nuyu bi, di leen jox seen wàccuwaay ñoom it, di sàkku si ñoom ñaan, ñu di ñu ñaanal fu ñu toll, ñu di ñu yàgg ñaanal, ñu yàgg wax amin. Fa tabarakallahu, di nuyu bu baax a baax a baax ustaas yeeg imaam yeeg jàngalekat yi, ni ñu ko yàgg defee. Fa tabarakallahu, di nuyu ñëpp rek. Waaw, ñëpp ñoo xam ne ñu ngi siifur ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo boobu nga xam ne mi ngi làmboo jàmm ak yërmande ak barke, ñett yëpp yàlla nañu ko Yàlla xëpp ci suñu kaw, ndax soxla nañu ko. Fa tabarakallahu, ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, wàcc ko ci réew mi, wàcc ko ci àdduna bi. Fa tabarakallah, di nuyu bu baax a baax a baax ñëpp rek. Fa tabarakallah, ci gàttal, bu ko defee tey seen émission Al Huda, comme ni ngeen ko xamee, comme émission bi Al Huda la, ñu ngi ko tuddee Al Huda, wàllum njub, ndax njub dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu di ci waxtaane nag ay waxtaan diine, fa tabarakallahu, di ci jàng waaye di ci jàngale. Fa tabarakallahu, bu ko defee Al Huda tey nag ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy jëmmi njub nag, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci la ñu ma tey moom loolu rek la ñuy waxtaane. Waaw, ndax dafa am benn xew-xew bu ñu jëm, muy xew-xew bu am solo, di ab maanaam rassemblement lañ ko mën a wax, wala ab dox. Xam naa ne du ma ci sori, damay bàyyi sama gan mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Sama gan nag tey mooy Oustaz Malick Meng. Waaw, tey moom lañ fi am gan. Fa tabarakallahu, mu nekk koo xam ne jërut présenté. Waaw, ndax Jolof xam nañ ko ak li wër Jolof.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, kon Oustaz, dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqi sayyidina ibni Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa baadu, asalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci télé bi nga xam ne moo di UD TV. Ni nga ko waxee, lii di suñu nuyoo kilifa yi diine yi ñu fi am, rawat na réew mi di Sénégal. Buñ ca jukkee ñaar ñu jóbbal ñi des ñëpp géew. Muy xalifa général des mourides, suñu wàjjur Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ko ñaan wér ak wérle. Waaye di nuyu suñu sëriñ di Sëñ Ababacar Sy Mansour, di xalifa bu njabootu Maam Seydi Hadji Malick. Ñu ngi koy nuyu moom, di ko ñaan wér ak wérle. Waaye nuyu suñu sëriñ, Sëñ Cheikh ibnu Sëñ Mamadou Mansour, di xalifaam, ak mboole njaboot gi yëpp. Su ko defee daal di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla dolli fi njub, dolli fi xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Ak sutura ak teraanga.
Amiin.
Wa de ni nga ko waxee rek, tey ñu ñoo doon sa gan. Fa tabaarakallaahu. Wala daal ñu ngi sant sa gërëm. Ah, li nga ko waxee, li waral jotaay bi nag moom ci biir émission bi, dañ ko ci yaatal bu soob suma subhaanahu wa taala.
Incha Allah.
Ci gàttal daal lu ñu nuyoo ba dugg ci biir waxtaan wi, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Malick ci nuyoo bu am solo boobu. Tabaarakallaahu, ñu ngi lay fay ñun tamit bu baax a baax a baax te di rafetlu mbir mi. Kon bu ko defee Oustaz, xam naa ne sama première laaj moom, sama première question, dama koy jëmale ci maanaam mbiram caricature bi nga xam ne def nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xam ne maanaam mbindeef exceptionnel la. Maanaam moom kenn la. Kenn la ci mbindeef yi, waaye kenn la ci jullit ñi. Kooku nag moom lañ jàpp di ko jiima caricature. Man du ma wax sa caricature, di ko jiima, ndax loolu mënuñu koo def. Waaw.
Léegi nag jamono toll na foofu. Léegi man li ma doon laaj mooy nga wax nit ñi maanaam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ gën koo xam. Ba nga xam ne tey la ñuy woote, bu ñu fa ñëwee danañ xam ne kii jëmm ji moo tax ñu ñëw fi, ñu gën cee sawar. Waaw, man loolu laa la doon laaj, première question.
Ku yonent bi daal moom dañ koy delloo, dañ koy laaj laaj bi Yàlla. Ndax Yàlla moom bu xasee tontu, leneen lu ñëw ci tontom lay tege, waaye lu ji tontu Yàlla dañuy wuti leen, dañuy boo loo mën a wuti it fokk nga indi tontu Yàlla pour mën a dëgër.
Wallaahi.
Te Yàlla moo ne annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim. Yàlla nee na ab jullit, yonent bi moo gën a yee ci sa bakkan bi. Kon da ngay dégg ne ñun suñ nekk gi nekk ak yonent bee tax, suñ am gi am ak yonent bee tax, kon suñ dund gi sax li yonent bi tax ñu dund, parce que moo ñu gën a yee ci suñu bopp ñun.
Wallaahi dëgg la.
Kon ki la gën a yee ci sa bopp nag, lu yëngu ci moom rek war naa feeñ ci yow.
Wallaahi.
Ak na nga ko mënee, na nga koy doxalee. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam bu ko wax mooy kan? Mooy ki gën a yey ci nit ñi seen lépp nag.
Wallaahi.
Parce que moo tax ñu ne la sa mbaax ci mbaaxam lañ koy nattalee, sa njubadi ci ay àtteem lañ koy tëral, saw doxalin ci doxalin lañ koy teg. Lépp loo ci def mu juuy ak moom, kon nekkul. Kon ñun daal ndeke kon suñ tuur bi ñuy wër yépp ci fi yonent bi jaar la ñu jaarloo, mooy suñ gidd, mooy maanaam daal bu doon jëmm la, ñu ne mooy bopp.
Dëgg la.
Mooy bopp.
Dëgg la.
Fu bopp jëm daal lu ko fa fekk yaa ngi, waaye fu bopp jëm ku ko fekkuti boobaa ñu ne robi la la ñuy def.
Dëgg la.
Kon daal yonent sallallahu alayhi wasallam ci li Yàlla wax ci moom mooy moo ñu gën a yee ci suñu bopp. Moo taxul mu ne képp ku ne ma bëgg gëm nga ma te gënalu ma la sa ndey, gënalu ma la sa baay, gënalu ma sa dëkkandoo, gënal la sa bopp, sa gëm wóorut, wérut.
Dëgg la.
Ab Omar wax ko ko na ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, waaye nag sama bopp nag, li olof di wax sama bopp ma la gënal, bañ naa la ku aada la muy diine nangu ko. Diine xam nga lu mu xam. Bu dee yonent bi la, yaa ma gënal sama bopp mooy tax moom la gis nga jaayante dëgg mooy loolu. La suñu bàyyi xoon nag innamaa yu bàyyi xoon laa laha yaddullaahi fawqa aydihim, waaye waman nàkk sa fay maa ngi su anna si, waaye waman awfaa bimaa aahada alayhi laahu fa sa nuuti ajran asiman. Te jaayante googu nag mooy ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, jaayante nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ah, Yàlla nag Yàlla in tansuru laha yansurukum, ay in tansuru rasulullahi, in tansuru laha yansurukum mooy lim namm rek mooy buñ dimbale yonent bi. Lan lañ dimbale yonent bi? Mooy njub gim indi. Lan lañ dimbale yonent bi? Mooy mbaax gim indi. Lan lañ dimbale yonent bi? Mooy siraat mustaqim ba mu ñu indil. Dimbali ko nag yëmul ci rek na Yàlla yonent bi ni mooy ngën ji, déedéet. Dafa laaj taxawaay. Dafa laaj taxawaay. Loolu daal si gàtt su ma doon wax rek kan mooy rasulullahi ci jëmm yi ak ci présentation, mooy daal li ma la ko wax léegi rek, moom daal moo ñu gën ci moo gën a yey suñu bopp, mooy gën a yey ñun suñu bopp. Li mën a prix muy prix terre à terre. Xam am na yoo xam ne sax ci biir la. Nga xam ne bu ñu ci duggoon naan ay fa tabaaraka lawlaaka maa xuliqa samsun wala xamrun wala nujum wala xalamu. Yooyu moom sax mën nga ko wax ni sax muy, mais nag lii Yàllaa ko wax.
Dëgg la.
Yàlla moo ne daal nit ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Rasulullah, yonent bi moo la gën a yey ci sa jëmmi bopp ji.
Dëgg la, macha Allah.
Bu doon la kaay dee te nanguwoo dee, perte nga. Bu doon la kaay jëf te nanguwoo jëf, perte nga. Boo la doxal nga bañ a dem, perte nga.
Wallaahi.
Loo ko gëm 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 ku ne xam nga ne am na saaba yoo xam ne jàmbaar lañu woon, Yàlla pini na leen ngir yonent bi ne kaay dem ca dee ga ñu bañ.
Wallaahi dëgg la.
Kaab ci la bokkoon. Ku ne xam na ko. Ba Yàlla pini leen ban sonn ata daax alim ardu maaroxo ba ban dem ba yaakaar ne yaakaar tas na, Yàlla doog ñëw at wàtte wàcce aaye na jéggal naa leen, te dañoo joxe woon lay na mun ñoo dem. Kon daal yoo moo ñu gën a yey. Bu comme laaj sa alal moo gën a yey ci Ababacar, gis nga ko. Moo tax moom ñoom ñi ko xamoon dañ koo xam. Ababacar keroog ba muy laaj ba yonent bi di wax li nga gën a bëgg ci àdduna, moom mi ko gëm ci côté bu ne daf na julloo su bay na yàdday ko wa in faaxu maa li àlleeka waaye waslawaatun àlleeka. Lu may jëf-jëf ci yow moo ko gënal, lu ma am def ko ci yow. Ku ma jàkkaarloo, lu ma am ci àdduna ci activité jàkkaarloog yow di la xool moom ko gënal. Lu may yëkkati ci kàddu it santee la ko julli ci yow moom ko gënal. Moo tax yonent bi ne amul jant bu fenk tiim ku mel ne Ababakar. Moo tax Ababakar kem raw rek ci yonent bi la rawee, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ci gàttal daal, bëgg Rasulullah ak kan mooy Rasulullah ci nit ñi, loolu daal lañ ci mën a dugal incha Allah.
Wallahi wallahi, macha Allah oustaz, ci tontu boobu. Xam naa ne moom yaatu na yaatu boo xam ne boo fa nekkoon di ko wax émission bi fa lay yem.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaahu, ci tënk boobu am na solo.
Dëgg la.
Waaye aay boobu nga indi tamit, Mel ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
War nañ leen kaa gën a jàngal, ñu gën koo xam. Annabi awlaa bil muminina min anfusihim. War nañ koo jàngal nit ñi, ñu xam ko. Parce que yonent bi moo la gën a yeey si sa bopp. Yow sa jëmmi bopp, yow yonent bi la gën a yeey si moom. Te yow buñ la tooñee, da nga am noo def.
Dëgg la.
Ah waaw, buñ tooñee say wayjur, da nga am noo def. Buñ tooñee say sëriñ, da nga am ñoo def. Léegi nag kooku nga xam ne yow moom moo la gën a yey sa bopp yow, kooku lañ tooñ. Kon nag yow war ngaa jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Mel ne li nga wax léegi, da nga andi benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa jamii annaas.
Wallaahi.
Kenn si yéen du am ngëm Yàlla gu mat sëkk loolu ne man yonent bi maa la gënal sa bopp yow.
Dëgg la.
Ah, gënal la say way jur ak mboolem nit ñi. Mboolem nit ñi nag yaatu na.
Kenn génnut.
Sa sëriñ si la bokk. Mu mel ne dafa mel ne léegi Sénégal dafa am ay jaxase yoo xam ne dañ koy jaxase. Ndax dafa mel ne place yi ñu war a, maanaam ni ñu war a tegee place yi, dañ ko du tegee noonu. Xaw ma lu ko waral nag. Maanaam place suñu borom dafa am place, dañ ko war a jox ba mu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am place, dañ ko war a jox ba mu mat sëkk.
Dëgg la.
Sëriñ it dafa am place am. Léegi nag dañuy juutal affaire yi. Tey jii bu ñu fi laaloon benn sëriñ tey, da nga gis dëkk bi demee neneen. Sëriñ diw lañ def nangam, da nga gis ñooñu jóg, lu nekk ñu def ko. Waaye nag bu ñu laalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne dara du yëngu daal.
Dëgg la.
Lo côté boobu daal xaw ma nu mu tëddee noonu.
Waaw, comme li nga wax, xam nga Yàlla xam nit ñi.
Waaw.
Yàlla wax na ci Alxuraan: wa isaa sukirallah wahdahu isma asat qulubu lazina laa yu'minuuna wa isa bil aaxira wa isaa sukira min duuni isaa hum yastabsiruun. Yàlla nee na nit ñi naafiq yi, maanaam fi nga xam ne ay naafiq nga. Yàlla nee na ñi gëmul alaaxira, ñi nga xam ne ay naafiq lan te woote ne ak jullit lan, lépp loo xam dañoo wax ne man Yàlla maa ko, buñ tuddee Yàlla kese, Yàlla kese dara raxu ko, te Yàlla kese nag mooy Yàlla ak yonent bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo koo jël bay Yàlla, mënoo jël Yàlla bay yonent bi. Alxuraan nee na ku jël ci diggante bi aw yoon sax amoo yoon. Da nga jël Yàlla ba mu jeex, yonent bi ba mu jeex, nga boole ñaari amoo yoon. Waaye diggante bi nga bëgg fee xalaw yoon, Alxuraan nee na sax yoon wu Yàlla nangu ko.
Wallahi dëgg la.
Yàlla nee na su fekkee da ngaa jël dara na ko Yàlla kese la, ñëppay tayal. Xool tey boo def benn waxtaan nii ngay waxtaan ci tawhid, nit ñi dañuy gëmmintu.
Waaw.
Waaye bu ne sëñ diw ñuy foto su commencé may xaalis.
Wallahi dëgg.
Yàlla ne lu du dëgg ci ñoom. Nee na ab jullit warta mel jullit, Yàlla da ko war a jalal léppam, yonent bi jaral ko léppam, parce que Yàlla mooy yonent bi, yonent bi mooy Yàlla.
Wallahi.
Waaye su fekkee ne nag problème bi nag mooy am na, dama koy wax jàmm, damay wax ne yonent bi am hadis bu mu waxoon na ba daa xariban fa sa yaudu xarib, waaye fa tuubaa lil xuraba. Xam nga buñ ko yemale ci kuréel gi ak néew ak nit ñi, mais discours bi ak médiasage ak discours yi dafa war a changé, dellu ci cosaan la. Parce que tey réew mi xam lu lan paan tawhid.
Tawhid.
Ñun ñëpp xam nañ ko.
Wallahi.
Tawhid lan paan. Sëriñ boo ci toogal maamam la lay wax.
Wallahi dëgg la.
Ak jëfam ju baax. Bu ñuy waxee fu ñuy waxee fu ñu laalee maamam ak koo mën a doon, ku laalee sa maam nga tëb jóg wax ca sa xalaat. Waaye bu ñu waxee Yàlla ñëpp na xëy.
Wallahi loolu nag moo yéeme ci dëkk bi.
Waaw, li yéeme ci dëkk bi mooy li ñuy wax. Xam nga dëgg moom des koy wax rek. Da nga koy wax dund mbaa nga wax dee.
Wallahi dëgg.
La waaye naa ko wax te dee, man dama koy wax te dund. Ñi war a taxawu rulu lislaam ñoo dimbaliwu lislaam.
Wallahi dëgg la, dëgg la.
Ñu tax war a taxaw rulu lislaam ñoo dimbaliwu lislaam. Li waa ji wax wa ak aklu bi diini moo ëpp. Ñiy dundee diine dafa bëri te ñiy dundal diine bëriwul.
Te ñuy dundal diine bëriwul.
Waaw.
Macha Allah.
Tey nag Sénégal moom jaayante fi nekk rek. Waaw, jaayante rek moo fi nekk. Moom li ñu war a waaye man wax li ñu war a waxal Yàlla daal kenn waxu ko. Li ñu war a waxal yonent bi kenn waxu ko. Cër ba leen war a jox ku joxu ko. Wala du ma ne bu ma ne kenn waxu ko, du ma ne amul kenn, déedéet. Waaye ba damay wax ne yaram bu bët bay métti, tànk bay métti, loxo bay métti, mu nga ndugg la kese, ndigg la kese métti, bu la neexee sama yaram yëpp ay métti.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que ndigg kese bu méttiwul du tax borom a nekk ci jàmm. Kon support yi l'islam am tey muy ay boroomi xam-xam ak ñi nga xam ne ñoo am baat ak ñi nga xam ne ñoo war a déglu discours yi war a jox nit ñi la leen jox.
Dëgg la.
Te mooy yàllay kese. Gis nga jamono ji ku yeewut nit ci yàllay kese, tardel nga ko.
Tardel nga ko, wallahi dëgg.
Tardel nga ko. Tey da nga ko layoo sa borom.
Wallahi.
Parce que nit ñi Yàlla leen manqué. Yàlla leen manqué. Pas-pas ba nu war a jox seen diggante seen borom, yëg-yëg ba nu war a am seen diggante seen borom, moom leen manqué.
Dëgg la.
Moo tax tey Du lii rek, jàkka yaa ngi ni, ñaata jàkka nekk ci réew mi? Ay Yàlla salaat joo dégg jàkka joon waa benn sàppe. Te damay wax ne jàkk fekk na jàkka ñu ne ku fa sëlmal am 1000 francs, dañuy booxante.
Wallaahi dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Mais loolu, est-ce que ñuy toog ak nit ñi ñu ngi leen koy wax? Du leen ko wax.
Te boo demee sa jàkka ja, la nga fay amoo ëpp 1000 francs.
Moo ëpp 1000 francs.
Yiw wa.
Mais léegi day xam nga loolu lan ngay jàngat mooy da ngay yëg ne nit ki gëm na Yàlla mii, wóoluwul li Yàlla wax.
Dëgg la.
Gëm na li Yàlla day fay. Day fay 1000 francs. Mais nag wóoluwu ko, parce que su ko wóolu dana ko jaral mo ba li muy wut dem fekk Yàlla te xam ne wala aaxiratu xayrun wa abqaa. La mujj moo gën te mooy des. Li ngay wuti doo ko am te da nga koy perte.
Wallaahi dëgg la.
Da nga koy perte.
Dëgg la.
Kon daal li ma la mën a jàngal ci loolu, li tax nit ñi am faiblesse mooy ñi war a yeete ñoo xamu fuy métti.
Dëgg la.
Wala buñ xamee fuy métti duñ xasan foofu. Xam nga bu dox gi xasan ngay wokk wet gi. Sa waay da nga yokk xasan rek.
Day xaw a Day xaw a
Mais du sotti. Kon su ko defee njàngan mi foofu la nekk. Ku ko wax nag dee. Waaye nag des koy wax nag.
Waaw, dañ koy wax, dëgg la.
Des koy wax nag.
Dëgg la.
Parce que fokk nag gis nga yónni bi nee
Dafa mel ne réew mi loolu dafay xaw a manqué. Maanaam wax dëgg ñeme ko ba pare di ko wax. Xam nga dafa am loo wax léegi. Muy tawxiid. Tawxiid bu manqué si nit. Maanaam doxee xaw ma nu ñu koy waxee, doxee tànk xaw ma doxee bopp.
Doxee bopp lay doon.
Waaw, doxee bopp lay doon.
Doxee bopp lay doon.
Seydi Hadji Malick damay jàngal sa xantaratul murid. Dafa waxoon ne wa kun axi muxaddima tawxiid wa hakaza maarifatul waxiid.
Wallaahi.
Mu ne yow ndaw mi boo demee bay jàng xam-xam, njëkk la jàngal tawxiid. Parce que tawxiid boobu mooy tax li ma wax léegi ñëw.
Dëgg la.
Nga mën a xam suñu borom. Nga jàng maanaam sifaat yi, nga mën koo xam, jox ko place am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Tawxiid boobu tamit si ngay jàngale yeneen yi.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demee ci Laxdari bi, awlu maa yajibu alal mukallafi.
Tasxiixu imaan.
Tasxiixu imaan yi boobu tawxiid la.
Jeex na, doy na sëkk.
Nga jàng Yàlla, jàng yeneen bi, man leen a jox seen place. Boo amee sëriñ xam foo koy yem. Léegi nag mooy li nga wax léegi. Loolu moo manqué ci dëkk bi.
Moo manqué ci réew mi.
Moo manqué ci réew mi. Manqué ci àddina bi.
Àddina fépp la manqué.
Waaw. Buñ laalee daal sa sëriñ, jaral na la rey ki ko laal moom.
Dëgg la.
Mu mel ne li Cheikh Omar waxoon radiallahu anhu, li kulli qatilin naayihaatun yanaxnuhu, waaye walaysa ala diinil muhaymin naayihun.
Wallaay dëgg la, kenn jooylu ko.
Kenn jooylu diine. Ah, ñu ko doon yaakaare, ñu foog ne ñooñ buñ laale diine ñoom ñoo war a jóg. Ñooñu si boppam buñ laale diine ji doo leen dégg. Buñ laale diine ji doo leen dégg. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu doy doy waar la. Moo tax ndaw ñi war nañ di jàng bu baax a baax a baax tawxiid.
Dëgg la.
Jàng tawxiid, jàng sa sëriñ, nga xam fi nga koy yem. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a xam suñ diine, xam nuñ ci taxawee bu baax a baax a baax. Bu ko defee foofu noonu nga nekk dafa am solo. Waaw.
Xam nga li nga wax noonu ci wàllu tawxiid boobu, xam nga nit ki da nga ko war a xamal li ko fi indi ak ki ko fi indi ak lim wutal boppam. Xam nga li ko fi indi, jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa Kon moo ñu fi indi.
liya'budun.
Ki ñu fi indi Yàlla la, moo ñu sàkk. Li ñu sosal suñu bopp nag mooy mbiri sëriñ yi. Du force, du farata.
Dëgg la.
Coobare la rek.
Wallaahi.
Saaba yi bi ñu fi nekkee ba jógee fi yëpp amul. Yaa ngi dégg? Kon du farata.
Dëgg la.
Tey sëriñ ba ngay wuti dafa war a am nu mu war a mel. Parce que bu fekkee dañoo jël ne wutam sëriñ moo gën a doon farata ci xam Yàlla, mais te sëriñ si, Sëñ Tuubaa wax na ko julluhum fusuuxu na ci ëpp ay naafiq la.
Wallaahi, wallaahi.
Ah, mag ñi ñoo ñu gën a xam julluhum fusuuxu la wax, nee na ñi ci ëpp ay naafiq la.
Wallaahi.
Te ñun ñu dund ci jamono xam nañ ko.
Lu wér la, wallaahi.
Sama man sama kaa kanam si damay wax ne li naqade Yàlla yëpp ñi jàng ko koy teg ak sëriñ si.
Wallaahi dëgg la.
Wasara fi Qur'an. Parce que su fekkee ne da ngay digle mbaax te doo ko def, di digle jub te doo ko def, di tere lu bon te suñ te ña la ci séentu di la ci séen, nooy baaxe mooy indi moo bi ñuy jëfandikoo mooy l'islam non pratiquant. Xale yi wax naan jullit laa mais du ma jëfe.
Du ma jëfe, waaw.
Jullit boo xam ne ci làmmiñ rek la yem. Te nag
Phénomène la boo xam ne nag bu doy waar la.
Non, phénomène ba te looloo ko indi.
Dañ koy wax, da ngay gis ku taxaw di ko wax nii te maanaam nekk à l'aise ci li muy wax.
Waaw, parce Parce que xam lu ko def.
te fekk loolu amut.
Li waa ji wax, lu naar bu law làkk rek ca gàdd ga la ko déggee. Parce que gis na ponkal mu toll ni moom wala ku xam ne dañ koy rang. Mu wax loolu waa mu di ko jëfe. Joxam loxo mais jigéen ñee góor ñi noo ko gisee ci réew mi?
Voilà.
Ñëppay joxante mais lu dagal la.
Wallaahi.
Dama ne nekkal sëriif, nekkal ku yonent bi jur. Boo ko defee def nga lu araam.
Def nga lu xaraam, dëgg la.
Léegi ngay gis kilifa ko xam day accolade. Ah, te bu jugee jàngal la aaya bi na dafa araam, moom di accolade. Léegi yow, léegi accolade foo koy teg yow? Lu tax noo koy gëmee? Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne: wansur la si tuibuhu fa yaqula xam fa yaqulakal xawma fa isaa qumta fii faatihi, wansur la si takkuroo fa yaqulakal xawma fa isaa qumta fii fajtanibu. Gis nga yow miy joxe message bi, dafa am dafa lii dafa bokk ci liy jàll message bi, nga li ngay incarné nga koy dund.
Nga koy dund, dëgg la.
Parce que yonent bi moo tax mu ne lay baax wax ko nit ñi te boo fa jugee na la ca gis. Waaye li bon wax ko nit ñi te boo fa jugee boo ca kenn gis. Waaye naan bu leen xool ci li may def, déglu leen ci li may wax, loolu mooy lan?
Wallaahi.
Bu doon lu ko yonent bi def ko wala saabe. Bu leen xool ci li may def, déglu leen ci li may wax. Ab jullit la may wax bu bëggee mu jariñ, dafa war a jaar ci moom, jëfandikoo ko ba pare door ko jox nit ñi.
Doog koo jox nit ñi.
Waaye togg gu ñorut wala jaar fu mu war a jaar, soo ko joxee du jëriñ kenn, poson rek lay doon. Te loolu nag mooy problème bi. Bu ñàkkee jàngal ndaw ñi, ñàkk a mel ni war a mel, parce que jàng rek baax na, mais idole moo gën a moo gën doon.
Idole, waaw, dafa lu am solo la.
Idole moo gën a baax, mais idole mooy problème bi. Bu dégg ñaan jikko yi yàqu nañ, jikko yi, mais jikko yi lu ko yàq? Sa ara fasaad fil bari wal bari waaye bi maa kasabat.
Ay dinaa si.
Ah, kon li fi yàq du kenn ñu na.
Maanaam nit ñi ñoo ko def.
Ñoo ko def.
Ñoom ñoo def li fi yàqu.
Ñoo fi def li fi yàqu. Muy jikko, muy environnement, muy lu mën a doon, ñoo fi def li fi yàqu. Mais li doon defar nit ñi mi ngi fi ba tey. Alxuraan a fi defare ak sunna.
Ak sunna.
Waaw, leneen loo fi jël lu may li ci des de peinture la rek. Waaw, tabax moom boo amee fer ak ciment amam maçon, mooy ustaas bi la jàng alxuraan ak sunna, jeex na. Sëriñ moom day peinture karo rek. Ñàkk karo, ñàkk peinture du tee amam néeg.
Waaw, du tee am néeg, dëgg la.
Léegi nag su fekkee ne bala ngaa wuta maçon wala ngaa bët ciment, da nga jëndi karo, ñu tegal la karo yi, tegal la. Nga jëndi peinture bi teg. Léegi nag fu noonu la problème demee. Mooy li nga wax, dañoo jàllale affaire bi.
Dañoo jàllale.
Léegi nag loolu su amee nag, nit ki mënut a bëgg ki mu war a bëgg, wala bu ko bëggee du ko bëggee na nga ko war a bëggee.
Dëgg la.
Fokk am lu manqué.
Dëgg la.
Bu xam gi matut, roy gi du mat. Bu xam gi matut, bëgg gi du mat. Bu la ko xamali noonu la ko war a xamalee, roy gi du mat. Bu la xamul nu ko war a xamalee, bëgg gi du mat. Te nag dañ ñu ko xamalee mooy ko sa loxo ca ko bàkkaar dafa jë Rasulullah loolu. Ma ne
Wallaahi, fekk maanaam war nañ ko gën a xam.
Waaw.
Nu gën a xóote noonu.
Waaw.
Ndax tey li nga wax léegi, li nga ubbee dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax adduna bi di dox.
Dëgg la.
Moom moo tax adduna bi di fonctionner.
Dëgg la.
Lamp yi di tàkk ak nit ñi di dox ak lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi, wallahi.
Maa fil bariyati man lam tasqi karaman min nuurihi rabbana yallahu.
nuuri Wallahi, wallahi, wallahi.
Boo demee ca fàggatu tulaab ba, juróom-ñett yi nga xamante ne nit ki maanaam danañ ko nandale ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daa jar a xam.
Dëgg la.
Nit ki bu nekkee si biiru yaayam ba war a juddu, mais pour mu génn, faaw ñu leeral ko, ñu nandal ko leeru yonent bi.
Wallahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Mu doog a mën a génn.
Wallahi, sallallahu alayhi wa sallam, wallahi.
Bu génnee, pour mu seex ween wi, nga foog ne loolu yomb na.
Yombut.
Nga juddu, ju jox la ween wi rek nga gaa di xamp. Loolu ku la ko xamal, foo ko jëlee? Foo jëlee xam-xam boobu? Leer yonent bi lañ la jox, nga doog a mën a xëcc soo génn.
Dëgg la.
Mais loolu doomu aadama bi est-ce que war ko xam?
Da ko war a xam.
Pour mu xam fan la mën a teg kooku. Ki nga xam ne yow moo tax nga dund, moo tax nga judd, moo tax nga ne fi. Mais kooku dañ ko war a xam.
Dëgg la.
Léegi nag nan la ñuy def pour xam ko? Loolu nag mooy affaire
bi. Li def pour xam ko la mooy leen wax rek, mooy daal gis nga, man dama gëm communication. Parce que yonent bi li mu defaree jamono yëpp communication la.
Dëgg la.
Ñaata siècle la fi fekk ci ay ndëng? Ñaata ponkal la fekk ci kaw suuf, ñëpp chronique ci li nekk? Mais communication leen convaincre.
Waaw, dëgg la.
Mais nag da ngay ànd ak engagement bi, ànd ak comportement bi. Mais li suñ problème mooy engagement bi bëriwut, comportement bi dafa rafet. Parce que yonent bi ni ko doon ni ko gars yi di bañ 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 bañ, seede na du tooñ kenn.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, waaye léegi yow moom bu fekkee da ngaa bëgg a jël place am te ko fi am jafe-jafe yaa ko lakkal.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu
Da ngay am problème. Moo tax il faut ñu nangoo buñ jël rek barke bi. Parce que barke bi mën na la alak.
Dëgg la.
Barke bi mën na la alak. Mais buñ bëggee defaraat, dañuy dem jëli source ba, mooy jikko ya. Parce que yonent bi li mu taxawal lépp ci jikko la ko taxawal. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mission bi yëpp loolu la. Li utammima, am na yu fi nekkoon dafa ñëw pour remplir. Mais ñun bu fekkee yem fi ba yëgu dañ koo gor ba àgg ca ren ba léegi ñun ñu dégg ñu lu suñu problème. Su ko defee liy yoon mooy ñu maanaam njàngalin bi nan ko xool, ki koy jàngale na ko xool. Su ko defee buñ defaroo ci njàngaleen bi, defaroo ci njàngale mi rek day dem. Waaye li fekk aggun foofu, cooway bëri rek.
Cooway bëri rek. Ndax ndaw yi di waaj a communication moo am solo. Te communication ni ma ko waxee bu mel na wa ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xool dama ne ñaata la fi fekk, ñaata siècle. Coow li 23 ans la.
Wallaahi dëgg la. Mu defar fi li mu fi defar.
Mu defar fi lépp.
Waaw.
23 ans la te 23 ans yi sax fi ñu toll.
Li yàqoon lépp mu defar.
Li yàqu mu réparé ko si.
Wallaahi.
Te ñaata siècle mi ngi tëdd. Mais dama ne bu fekkee noonu tey ñun ñii la fi, ñun ñii ñu mel ne ñun la fi baax, diine ji du génn màkk.
Dëgg la.
Yàlla seet na ko.
Wallaahi dëgg.
Parce que boo bëggee wax ñu ne bul wax.
Waaw.
Dañ lay tëj. Boo bëggee wax ñu ne bul wax.
Ah.
Dañ lay xañ nanga bu bëggee wax bul wax. Ndax tabaarakalaa mën la cee indi, mën la cee xas yàq, mais loolu jarul ragal.
Wallaahi dëgg.
Wa in yàq wa in yukasibuka fa kasbu rusul min qablika.
Min qablika, dëgg la.
Aw saaga boo ko ragalee bul waxal Yàlla.
Wallaahi dëgg la.
Xas boo ko ragalee bul Waaw, bul waxal Yàlla.
ragal leneen bul ragal Yàlla. Wallaahi dëgg la.
Loolu lépp da nga ko war a teg fële. Ndax fa fay ñax doo ko fay asbaka laa. Bu la boo andi ngi sax mu dem ba wor la, Yàlla ne bul tiit, maa ngi fi.
Dëgg la.
Maa ngi fi, bul tiit. Léegi nag li fekk loolu amul ci ki ngay jàngale mun koo jàngale. Parce que léeg-léeg nga dëkk ko nga maanaam ngay waxtaan ci mboolo, fekk fa koo xam ne mën naa am sax bi nga ñëw moo jëndal carburant. Te la ngay wax arrangé wu ko. Lu tax doo ko wax?
Wallaahi.
Problème bi foofu la nekk.
Problème bi foofu la nekk.
Foofu la nekk.
Dëgg la.
Léegi li yow nga gis koo xam day wax ba mu rafet, mais bu fu jugee du ko def. Mais léegi ki lay roy fan lay teg ab tànkam? Comme kiy wax day wër li mu war a laal. Ki wax di wax lépp, li mu war a wax du li mu wax du ko def. Kon crise bi nekku ci nit ñi. Ci ñi war a joxe message bi.
Ñi war a joxe message bi la.
Li fekk nag xamul ne ci ñoom la nekk. Cooway bëri rek.
Wallaahi dëgg la.
Cooway bëri rek.
Mu mel ne li nga wax léegi. Diine ji la ko toxal jëlee ko Makka, yóbbu ko mu wër àddina. Du ay waxi kese.
Du ay waxi kese waaye.
Inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna.
C'est ça le problème.
Maanaam dafa affaire bi dafa jar nga joxe sa bopp yow.
Ah.
Joxe sa bakkan.
Mooy dëgg.
Loolu la nit ñi bañ a dégg nag.
Ma ah lu ñu ko Ah, man daal bu ñu waxee ma diine ji daal bakkan na ko fi samp.
Te diine loolu moo koy doxal. Jeex na.
Ku bëgg mu continuer bakkan na
Bakkan moo ko fi doxal.
Moo ko fi continuer.
Léegi mu mel ne beneen laaj avant ñu dugg ci kii bi. Avant ñu dugg ci programme bi. Maanaam dafa am benn man loo xam dama koo seetlu. Muy jamono bi dañoo toll jamono boo xam ne ñi nga xam ne ñooy xeex diine, ñoom ñu ngi jug ànd takkandoo nekk benn. Am doole lool. Mais jamono boobu ñun jullit ñi, ñu ngi def ay kuréel kuréel si suñu biir tàqalikoo. Ku nekk di xas sa morom. Kii na man lii la. Kii na man lële la. Kii na man lële la. Ñu nekk fa nag ku nekk di caw sa morom. Fekk ñële ñoom ña nga àndandoo di xeex diine. Gis nga mbirum góor jigéen ñi.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen yu ñuy doxal di ko pousse ndànk-ndànk di avancer rek di dem. Jamono boobu ñun ku nekk ñu ngi xas sa morom toog fële. Mais léegi loolu lan moo ko mën a dindi ak nan lañu war a def pour loolu dañ?
Ah, xanaa dellu ci njàngalem Rasulullahi rek. Ina ak Alxuraan sax la innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu.
Fa aslihu.
Xam nga Yàlla mu Yàlla jéggal, sama xam-xam bëriwul. Mais setantal dafa baax. Xam nga fa aslihu tekku da ngeen bokk jikko.
Dëgg la.
Fa aslihu tekku da ngeen bokk doxalin.
Wallaahi.
Xam nga aslihu mooy fexe négocier leen ba ànd. Xam nga problème bi foofu la nekk. Fa aslihu nekku dama naan force rek ni ma mel ngay mel. Fi ma ko teg koy waaye fa aslihu bu ne woon fa aj ma moom ñoo xam ne dañoo war a boole ci genn ak buum.
Kon waaw.
Waaye fa aslihu mooy fexe leen ba yéew na nu ngeen àndee. Te buñ ko defut du baax. Moo tax Maam Borom Tuubaa wax ci xasidaam googu ne wala too àddoo man yaskuru faahu bi kalimati laa ilaaha illallah. Gis nga état boobu fi lan toll.
Dëgg la.
Gis nga ñun ñëpp di wax laa ilaaha illallah, ñoo waroon na fexe ba àndoon benn.
Ba àndandoo doon benn.
Buñ xeexee suñu noonu ba pare, ñëw lijjanti nag suñu laa ilaaha illallah bi ku ne fa nga ko teg ñu seet ko enracé.
Jeex na. Loolu nag buñ ko amoon, dana doxal lu bëri ci diine ji.
Foofu lan toll nag. Mais boo amul esprit boobu ak déggin googu, mais doo def ak kenn.
Wallaahi dëgg la.
Doo def ak kenn parce que xam nga wax naa ko ci léegi ba daa xarem fas yóoru fa tuubaa lil xuraba. Xam nga yaa ngi ci Alxuraan sootu Ruum. Sootu Ruum xam nga sabab bi da ko waral mooy Perse yi ñoo doon xeex ak Rome bi. Perse yi ay kii ay animistes lañ ñoom, ay li ñuy wax gëmun ay xërëm la ñuy jaamu. Rome ñuy jaamu Yàlla. Waa Xuraysh ñoom xërëm la ñuy jaamu. Dañoo farak Perse yi.
Dëgg la.
Julli ñi farak Rome yi.
Dëgg la.
Ba Ababacar atan ca teg gileem bu Alxuraan wàcc ci.
Wallaahi.
Boobu foofu la dina toll.
Dëgg la.
Booba ki nga boobu ñoom laa ilaaha illallaah ji ak ñun laa ilaaha ji ni wax lan boole. Buñ fexee nag ba jëlee fi du laa ilaaha illallaah, ci lan door a jàkkaarloo ak ñoom nag.
Dëgg la.
Yàlla na wa jaadilhum billatii hiya ahsan.
Yaa
Wala tujaadilu kitaab ahla kitaab illaa billatii hiya ahsan. Moo tax il faut ñu réfléchir bu baax.
Dëgg la.
Xool combattre boobu parce que ñoom te mun tëb songu leen.
Dëgg la.
Te Yàlla nee na bu ngeen wax ak ñoom na ngeen ko, parce que lu tax mooy laa ilaaha illa jin bokk. Tey l'islam bu bëggoon a xeex delluwaat am place am, képp kuy wax laa ilaaha illallah ak noo ko mën a waxee, benn bolok la ñuy def.
Benn bolok.
Suñ constitution mooy Alxuraan, keneen ku fi indi leen lu may Alxuraan da ngay indi ay nit ñi ay caaxaan. Ñun bu bëggee dimbale ànd suñu bopp, bu ñu tegee Alxuraan danañ jubbantiku.
Dëgg la.
Danañ jubbantiku. Alxuraan nag ni ñuy jubbantee mooy doo bul na ni ma ko déggee nga koy déggee. Déedéet. Parce que sahaaba yi ñooñu gën a dégg Alxuraan, yonent bi leen ko jàngal, amoon na ay ixtilaaf seen diggante.
Dëgg la, wér na.
Kon li am solo mooy yow aaya bi nga indi ne moom nga sukkandiku, mais indil ko ay la di mën a dégg rek. La des nag ñu bàyyi ko suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu gis nga, loolu rek moo mën a dimbale diine.
Ixtilaaf bi moom mënut a ñàkk.
Ah, mënut a ñàkk. Mais al islah boobu lañ war a jëfandikoo. Bu al islah boobu lañ war a jëf, mais nag bul na man li ma gëm ngay gëm, ni ma ko gëmee ngay gëm, loolu mënut a nekk.
Wallaahi.
Parce que loolu su ma noonu nekk, damay wax ne école yi duñ fi nekk bëri, masa bi duñ ñëw nii bëri, te masa bu ci nekk am na fu mu soqee ko, tariixa yi duñ bëri, ko ñëpp benn jëm, mais loolu moo mënut a nekk. Parce que damay wax it Yàllaa ko bëggee noonu.
Dëgg la.
Fokk ñu comprendre ko. Man damay wax ne Yàlla moo bëgg affaire bi mel noonu, comme moo bëgg mu mel noonu nag, nan ko fekk ni mel, waaye nan mooy nag lam ñu aaye mooy ku naan laa ilaaha illallah la fu ñu ko fekk nan boo doon benn ñun ñëpp. Man daal noonu laa gis ne buñ ko defee, ndam dana am ci diine. Waaye li fekk wax ji fii, boo jigee sax da di wax ci lislaam, ñu ne kii dafa bëri wax, am ñu ko gën a wax kat lislaam bi ko moom.
Wallaahi dëgg la.
Dama ne ku moom sa kër bàyyi ko cay wax moom sax ngay, waaye lislaam bi bu am bu la ci kenn wutal frontière.
Dëgg la.
Waxal li ngay xam te na nga ko gëm, jeex na.
Dëgg la.
Waxal li nga xam te na nga ko gëm. Bu la ci keneen wutal frontière nag laa wax. Kenn nag mu la ci wutal frontière.
Dëgg la.
Li nga xam daal na nga ko wax. Wax ko fa nga ko war a waxee. Wax ko ña nga ko war a wax ak te li ngay wax na nga ko gëm. Gis nga boo ko gëmee, ku la jàppale Yàlla jàppale la, ku la jàppale Yàlla jàppale la. Yonent bi nee na sax boo waxee dara te gëm ko, même bu nekkul dëgg, Yàlla dana la fay, ndax yiw wa la nga amoon yéene mooy defaw yiw.
Dëgg la. Foofu nga laal nag moo am solo.
Waaw.
Mooy gëm gi.
Gëm gi.
Parce que léegi-léegi nit ki buy wax, maanaam kiiw ba kiyam lay waxee, maanaam alal wala leneen. Mais du waxee comme waxu gëm-gëm.
Dëgg la.
Mu mel ne waxtu wi dafa xaw a xat.
Dëgg la, amul solo.
Te ku ne xam ne maanaam li ñu tax a jóg dëgg-dëgg mooy woote bi nga xam ne da ngeen ko woote ajjuma bii di ñëw.
Muy le 20.
Waaw, muy le 20. Léegi nag ñu bëggoon a xam maanaam programme bi, fan ngeen di commencé ak fan ngeen di yem. Ah, ak est-ce que maanaam la ca def, la ca war ci wàllu ko nga xam ne dëkk bi moom.
Dëgg la.
Faa nga am autorisation ak yooyu.
Dëgg la.
Ndax def ngeen ko ak yooyu. Ak maanaam nan lay tëddee daal. Waaw, loolu lañ bëggoon a xam.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane, loolu moom daanaka fi ñu commencé woon dañuy la ñuy waar rek. Mooy li ko waral, xam nga wax nga ne caricature bi moo waral ñu daje bëgg def marche boobu. Ñu bëri nag boo waxee dinaan jëru ko.
Jar na ko.
Waaye dañoo xamu ne ku saboot yonent bi ci diina laa war a rey.
Waaw, jar na ko.
Tey li ma la waxoon ca départ mooy gis nga ku déggu diine gu démb nga indi ko tey, da ngay am problème.
Da ngay am problème.
Xam nga lislaam, xam nga dañoo toll ci combat médiatique. Te loolu lislaam jàngal na ko bu yàgg. Bam na bu ngeen julee iid, bu ngeen jaar ci yoon wi, bu ngeen dellu jaar ci yoon wee. Combat médiatique la.
Dëgg la.
Parce que commentaire bi la bëgg mu bëri.
Dëgg la.
Bu ñu ne mbooloo mi jaar fee, ñu ne mbooloo mi jaar, ñu ne ah waaye ci jullit ñi bëri nañ ci réew mi. Mais foofu lañ toll.
Dëgg la.
Parce que mbooloo mooy doxal jamono fi ñu toll.
Dëgg la.
Ku nekk na fa nga ne gox ba nga nekk, ña nga mën a am daje leen, wane ko ci média, wane ko ci mbooloo, wane ko ci li nga xam ne moo di adduna. Farata la.
Dëgg la.
Parce que ñun jotuñ ci kii def wax ji. Waaye nag mën nañoo wax mu jot ci.
Dëgg la.
Bu xamul li ñuy waxit, ku ko jegee wala ku xam ku ko bokk ci mën naa gis li ñuy wax ñun. Kon suñu warugar mooy ñuy fexe ba participer ci loolu.
Waaw, participation bi nag moom moo am solo.
Participation boobu nag moo waral lii xew-xew. Mooy ñu dajee di ay mbokki taalibe. Jullit ñëpp ca bokk. Ndax ña daje di ko tënk ay murit a ngi ci. Ay xaadir nga ci. Ay ibaadoo nga ci. Ak ñasi ñëpp nga ci daal. Ba ca xaadir ñëpp nga ci.
Ñëpp nga ci.
Waaw. Yàlla suturaal nag man la def ca bopp ba. Ñu di ko doxal. Te man xam nga ne kër Seydi Hadji Malick laa bokk.
Dëgg la.
Kon ñunu dañoo jug ngir ki tax sun mag ñi am leen am. Dañoo jug ngir tax sun mag ñi liñ daj ci coono ñu daj ko ci. Dañoo jug ki tax sun mag ñi baxoon jamono fase ko jox ko seen bopp. Comme ñun fekkeewuñu ñoom jamono joxe suñ bopp wala ñu def lan man ndax mënuñu ko. Liñ man daal mooy lii xew na, liñ ci man ci taxawaay danañ ko def, te mooy li Yonent bi waxoon. Ku gis loo naqadi, sa loxo bu mënee dindil. Soo mënu sa kàddu dindil. Soo mënu sa xol. Ñun nag nekkuñ ci xol, dañuy taxaw ca mbedd ma wax ko.
Wallaahi dëgg la. Dogu mu la foofu, Oustaz.
Waaw.
Xam nga hadis boobu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Ak ñaari xadis yi ñu wax léegi. Annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim. Dafa war a tax képp ki jullit te dégg woote bi. Maanaam yow sag dem boo ko déggee rek sag dem taxaw na.
Farata la, farata la.
Waaw, boo non boo ñëwut. Bu fi yonent bi nekkoon di woote xare, doo dem.
Ah.
Bu ñu wootee lii yonent bi marché dox diggante beeg fii dong, nga ne man déw ma. Bu fi yonent bi nekkoon woote xare doo dem.
Wallahi, wallahi.
Xam nga man xare bi ak rassemblement bi ñu doon def Dakar dem naa fa.
Est-ce que
Jóge naa fii daara. Loolu dong ma yëkkati.
Dëgg la, dëgg la.
1 heure du matin laa fi jógee. Dem sa rassemblement bi mu tas ma wàññeeku.
Wallahi.
Parce que damaa dégg woote bi. Xam ne amatuma droit toog.
Dëgg la, est-ce que
Dama ba ma ko déggee rek, Oustaz Ahmad Dame Ndiaye, ñu dawal vidéo yi. Mun a toog sama nopp. Laa ne pare naa ci.
Est-ce que
Amatuma droit bu ma toogee nekkutuma sa jullit. Man loolu laa jàpp man si man li ma jàpp kese.
Allahu akbar kabir, est-ce que
Ma départ fii ju dem fa. Nekk sa rassemblement ba mu tas. Ma dugg oto ma ñëw ko ñibbi si waat daara.
Est-ce que
Kon nag ba ma ñëwee daara dégg ñu koy woote. Moo tax ba nga ma envoyé audio bi rek, laa ne ça fait l'occasion.
Alhamdulilah.
Ah.
Alhamdulilah.
Ça fait l'occasion parce que tey man li ma xalaatoon mooy ñoom ba ñuy def rassemblement bi fële, dañ ko waroon def benn rek. Maanaam dëkk bu nekk ci Sénégal, ñu woote fa même waxtu. Yaa ngi comprendre li ma wax?
Maa ngi lay comprendre.
Maanaam woote benn bis.
Dëgg la.
Jokkoo yow mii fii.
Dëgg la.
Nga jóg dox ko. Ñu jokkoo ka nekk Kaolack. Jokkoo ka nekk Ziguinchor. Ñu def ko benn waxtu. Bu jotee ñëpp jugandoo. Ci même benn Sénégal ñu jugandoo. Waaye gannaaw nii la. Man loolu moo tax ma jógee fii. Départ dem.
Xam nga loolu fa lañ jëm. Ndax bi ñuy def fii dëgg la, ñu bëri jàpp na ne fii rek la yem. Mais Dakar ñu ko war a yëg nañ ko.
Ah, yëg nañu.
Parce que man semaine bu boobu ngay wax, ñu ngi ma fekk Dakar. Te ci lu mel noonu yëngu nañ ci, wax nañ ci, ñu ngi ci war a wax ak. Maanaam dana ñëwi. Nga coalition bu ñuy wax, dana ñëwi. Te future génération bi ñoo koy taxaw. Parce que nag damay wax ne am na loolu kilifa bu ko bëggee mënu ko.
Dëgg la.
Bu ko mën it waru ko. Ki ko man mooy ndaw, ki mu war mooy ndaw. Te it am na loolu kenn du ci laaj ndigal. Loo xam ne ku ko dégg na la waa góor, bu ci laaj ndigal kenn defal.
Dëgg la.
Kon dafa ndaw day tot jot mu jël responsable. Xam nga ku ñëw di saaga sa pap, da nga naan pa bi xa téema ko jox ma ndigal ma dóor ko, loolu ngay wax. Da nga yenu daane.
Waaw.
Am déet? Ah, bu demee góor gi dinaa la waaye waru ko ne bu demee moo la waaw góor boo ko def son mu bon.
Wallaahi dëgg la.
Foofu lañ toll. Maanaam fi ñu toll mooy ñun ñoo war a xam ne ñu war ñu di ko def. Buñ ci xaar kenn. Bañ a nag xëtt nag loo xam ne day jur fitna, parce que fitna baaxul.
Dëgg la.
Te mooy li nga wax léegi. Mooy dem ci autorité yi, wax ceeg ñoom. Yàlla suturaal nañu nag. Wax dëgg Yàlla. Dem nañ ci préfet. Waxtaan nañ ceeg moom. Jox nañu avis am. Boo nañoo commandant jox nañu avis am. Te incha Allah dinañ yebal ay agent de sécurité, ñu couvrir affaire bi.
Macha Allah.
Kon loolu moom amul leen luñ ciy tiit. Marche bi nag ni nga ko waxee marche pacifique la. Nekkul marche boo xam ne dañoo ñëw pour di saaga diw wala ñu déedéet. Dañoo ñëw rek pour wane suñu naqar ci leen def rasulullahi. Wane suñu naqar ci kàddu yi, parce que bu waxee ñoo saaga lu taqe, mais xoolal Yàlla, Yàlla di xuloo ci Alxuraan naan bu leen saaga yi, bu leen saaga xërëm yi, na ko nan may saaga. Nit ñi il faut ñuy réfléchir.
Wallaahi dëgg la.
Yàlla di xuloo ci Alxuraan na leen jullit ñi bu leen saagaati xërëm yi, bu ngeen leen saaga dan may saaga man Yàlla. Mais il faut ñu réfléchir. Pour toppatoo Yàlla bu ko neexoon comme lu taqee mu du ko wax mu dara. Mais kon il faut ñu xalaat ni kon yonent sallallahu alayhi wasallam bu ñu waxee ci moom lu toll noonu, waaye jëf ci moom lu toll noonu ba pare nag ah konkali na dañ koy continuer. Kon ku jug di ab jullit war ngaa jug, ku jug war ngaa jug.
Wallaahi argument yi ma dégg ni ñenn ñi di teg dafa taxawut. Maanaam Yàlla mën na ko fajal boppam. Xam nga yooyu tamit taxawut. Diina nekkul loo xam ne Yàlla mooy taxaw fii di ko doxal. Bu doon loola, Yàlla kay pour mu ay xare Badar, xare Uhud, ñu rey ñaata nit ñu baax. Yàlla taxaw fee di def nii. Lan la si jublu pour yow nit ki? Nit ki yow sa bopp sa participation lan la? Bu fekkee lu ñu doxal rek Yàlla doxal.
Xam nga Xam nga nit ñi dafa am loo xam ne dañuy nax seen bopp.
Moo tax argument boobu doxut.
Dafa am logique yuñ gëm ci àdduna. Gëm ko te nanguwuñ ko gëm alaaxira. Benn ci àdduna mooy ku ne jàpp ne sa papa moo la war raw ci diine ji, waru ko ci raw, loolu du yoon.
Dëgg la.
Loolu du yoon.
Dëgg la.
Beneen bi teg jàpp nañ ci àdduna, jàpp nañ ci àdduna ne képp koo xam ne nii liggéey li àdduna boo liggéey doo am dara. Alaaxira yaa koy yaa yit yaa koy defal sa bopp, Yàllaay may de, waaye foog nga xëy liggéey. Mais lu tax Yàlla ñu bañal ko moom ci diine allah diine ji? Kon lu si yu ñi teg gis nga dañoo xam ne gis nga Yàlla du defal nit lu man. Ji ku ko defut doo jile.
Saxal la nit mënu moo la koy saxal. Yàlla du bayal kenn. Yaay bay. Ñoral nga mënul mu ñor la ak màggal. Waaye góob yaa koy góob sax, yaay déq.
Waaw, yaa demal sa bopp.
Kon nag sabab day ànd ak ngëm-ngëm. Moo koy dund. Waaye Yàlla baax na. Yàlla baax na ku ci li Alxuraan wax, am na ñoo xam ne gàdda, am na ñoo xam ne malaaka yi bu leen rey, Alxuraan ko wax de, da leen laaj lu tax gàddaa yu leen woon.
Dëgg la.
Ñu naan da réew mi, ñu naan suuf si xat, ñu la ardullaahi waasi'atun, lu tax ngeen tuxu ndax seen ngëm Yàlla. Non, pourtant Yàllaa ko dogal.
Dëgg la.
Kon effort moog diina ñoo ànd.
Wallaahi.
Kon fokk ñu def effort.
Maanaam faaw ñu def effort.
Ah, effort mooy affaire bi. Bu def effort mu bon.
Dëgg la.
Kon su ko defee dafa mel ne waxtu waa ngi xocc.
Waaw, mi ngi ñuy xocc. Léegi fan la ñuy déparé?
Fi ñu départ daal mooy insha Allahu taala kii vendredi le 20 ñi ngi déparé buntu rajo Ferlo. Mais liñ bëgg nag, képp koo xam ne bëgg ngaa dem, na nga jullee si Alfala, ndax 5 heures moins 15 la ñuy julli. Suñ jullee génn def rassemblement bi continuer, comme dafa am heure te ajuma ji dafa xat. Buñ déparé foofa ñi nga jëmit ca sous-préfecture ba, foofu la ñuy fa la ñuy yemale marche bi. Su ko defee liñ bëgg mooy ku ñëw nga sol yére bu weex rek lañ ci bëgg. Kàddu gën fa bëgg mu jibit, waxun xaside, waxun benn mag ñu yëkkati fa benn xaside, dëppoo ñun ñëpp mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñ demee ba àgg foofa def suñ discours nag, ñaanante, bu kenn taal pënu, bu kenn xotti photo, bu kenn laal yëfi jaamur, ndax kat kuy woote lislaam bay dox doxub jàmm, da ngaa war a wane exemple bu tax bu ëllëgee soo laaj ñu jox la.
Dëgg la.
Loolu daal la ñu am message bu ñu lancé. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu fekk nañu ko ak jàmm. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm waa télé bi, di la gërëm. Di gërëm suñu techniciens yi fa tabaarakallaa, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen barke. Yàlla ngeen dem ba am sët li gën a mag ci réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di wax marché bi seen a marché. Na ngeen ko marsal ba mars ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, bu ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, oustaz, ci woote bu am solo boobu. Ndeysaan, waxtaan wi dafa neex. Moo tax temps yi comme 5 minute ci man.
Dëgg la.
Waaw, ndax waxtaan wi xaju si benn émission.
Dëgg la.
Waaw, li ñu war a waxtaan xaju si benn émission.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bu ko defee woote baa ngi noonu. Vendredi la, 20 novembre. Ña ngay départ fële ca Ferlo FM. Dégg ngeen li mu wax léegi. Kuy ñëw bëgg nañu nga jullee ci sa jàkka ja. Bu ko defee ñu àndandoo dem. Lañ fa soxla tamit amul ay beneen ay xasiida ak ay yooyu. Benn kàddu, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jeex na. Ba ko defee ñu déggee ko noonu. Képp ku ko dégg nag, moom mooy ca woote. Képp ku ko dégg mooy ca woote, na nga ñëw. Aay yi mu andi fii léegi ak xadiis yi, boo ko déggee leen daal moom man laa mën a tax nga d'accord ne maanaam mu doon sa ngànt mooy dégguma ko.
Dégguma ko.
Waaw, dégguma ko daal. Mën naa kaa nangu, waaye dégg naa ko nangam nangam. Xanaa mu doon ngànt lu jafe. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel, àjjuma bii di ñëw la. Ku ko dégg rek, na nga ko wax sa morom. Kon nag jugal te xam ne taxawaay boobu nga dox, boobu nga dox, ëllëg yoomal xiyaam mën na laa sofe ci lu bëri. Waaw, ëllëg yoomal xiyaam mën na laa sofe ci lu bëri. Gis nga maanaam wirdo ba ngay def sax, xam nga tàkkusaanu àjjuma la. Ñun ku ñu xam-xam tàkkusaanu àjjuma ñu ngi ci leneen. Waaye nag du tee dañuy ñëw dox loolu. Ndaxte mbir moomu noonu mooy lépp. Maanaam tey boo doon wut Yàlla, bëgg koo jege, dox boobu noonu mën na la kaa jegeloo. Kon nag fa tabaarakallaa ñu bàyyi ko xel te joxante ndaje foofu ñun ñëpp. Incha Allahu teel a ñëw dox ko comme ni mu ko waxee ci jàmm, amul taal, amul lakk, amul dara. Dox la ñuy dox, bu jeexee ñu joxe fa ay discours te wàññeeku. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fa tabaarakallaahu émission bi moom moo demee noonu. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Diine ji Yàlla na ko Yàlla avancé ca kanam. Yàlla na fi Yàlla wàcce ay ndaw yoo xam ne dañuy gëm li ñuy def, gëm ko, bëgg ko, di ko def te Yàlla tax ak ngëm-ngëm. Am na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla def. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu sa taxawaay. Lu mel nii rek mooy tax diine ji dem de. Li nga wax léegi, diine ji ndaw ñi ñoo ko mën a yëkkati, ñoo ko mën a taxaw di ko xeex, jawaaye jàng, am xam-xam, mën a doxal affaire bi. Kon nag fa tabaarakallah ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp. Ni mu ko ñaanee léegi, ñu ngi ñaanal télé bi, Yàlla yokk ko, boole ko ci télé yi ñuy gën a déglu di ko seetaan ci àddina bi. Yàlla mën na ko. Oustaz mi ngi noonu, seen ab télé la. Da leen def ñaan bu baax a baax, affaire yi yokk, Yàlla mën na ko. Fa tabaarakallahu ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di leen nuyu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.